Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, noo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defal ñu sutura, xéewal, faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, laq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb ñu ngi woon ak yéen ci ustuwaaru Bilaal ibnu Rabaax, waaye ñu ni bala nuy agsi ci Bilaal faaw nu jaar ci Abrahata, ndax foofu la cosaanal Bilaal bokk. Abraha nag nekkoon ku soxor, nekkoon ku iñaan, nekkoon ku bañ arab yi, waaye itam ku bañ lu baax. Looloo taxoon moom Abraha mu tabaxoon benn kanise, tudde ko église wala mu tudde ko centre commercial wala Kaaba, mu tudde ko Kaaba, di wujje ak di dendalente ak Kaabatul musharraf gële nga xam ne Yàlla moo ko sampulu, jox ndigal malaaki yi ñu samp ko fa, di jaarale ay jaamam yi koy yeesal, di ko kodek, di ko denc bañ seeni borom ñëw mu jox leen ko. Avant seen borom di ci jot nag, caay-caay ak mbon ak kiñaan daloon na lenn ci ay buuri àddina yi, teg bët ci kaaba gi, bëggoon ko faagaagal, defe ne loolu la ko fa teg. Defe woon nañ ni ay pexe la ak ay nit ñu groupe dajale seen xaalis def ka fa, di wut chiffre d'affaires ak di ca woon nit ñi. Ñu ëpp ci arab yi loolu lañu foogoon. Moo taxoon mu tabaxoon moom benn kanisa, daa di nag nañuy dem Yaman ca Sanaa di wër si sama pale boobu, nañuy wëree Kaaba gële ca Makka. Bi loolu xewee foofu, benn waay ci arab yi ku ñu naan Zunafr, bi Abrahata demee ba xam ni nit ñi faale wuñu ko, kenn lijjantiwu ko, am na ñoo xam ne sax xamuñu ni fii kanisa la, xamuñu sax ni loolu lañ fi jublu, am na ñoo xam ne dañ koy romb sax duñ ko gis, ndax Yàlla mooy wane mbir, Yàlla mooy wane marchandise. Taxoon na mu mer, def pexe mu ne ba bindoon leetar kilifaam ga ca Najaasi, ga ca Éthiopie, muy Najaasi, ni ko nag bëgg naa toj kaaba googu, nit ñi ñëw di ziar sunu kaaba, te luñ ci amit nga bokk ko, te taxawaguma tànk demuñu ba buub xeer yaag fondement ba sànn ca àll ba, duma bàyyi arab yi. Takk na xare ni day toj ci kaaba ga. Arab yi yépp seen xel jaaxasoo, nit ñépp tiit, ndax loolu su amee seenu càggante la, te ëllëg duñu am lu ñu wax seeni doom. Waaye Abraha nekk ku bari doole, nekk ku saay-saay te mën a xeex, ami ngànnaay, jóg ne noo ngay dem nag toji kaaba gi. Waaye benn waaye ci arab yi ku ñu naan Zunafr, wax naa la ko démb, moo ko dogale xeex ak Abrahata. Waaye Abraha di ko bari doole, duma ko, rey ñu bari ci mbooloom, jàpp ko, Bëggoon koo rey. Zu Nafr ni ko nag bul ma rey. Ayyuhal malik laa taqtul nii fa innahu asa an yakuna baqaa'i xayrun laka min qabli. Bàyyi ma fi, mën naa la dimbali, sama bàyyi ma fi bàyyi mën naa nekk sa njariñ, mën naa la jàppale, tegal la stratégie, gunge la ba nga àgg te doo sonn te du ngeen am ndog ci yoon wi. Abraha xaw ko yërëm, mu baal ko, waaye nag mu daal koy tëj nag, jéng ko, tëj ko ba dootul am doole, dootul gise ak nit ñi mu am. Am na jeneen waaye ku ñu wax Nufaylu ibnu Habib al-Xusaami, moom it ni Abraha du ma romb mukk nan day toj kaaba gi te jaaru ci sama koll bi mbaa ma jaar ci kollam. Moom it mu dogale Abraha, waaye moom it Abraha jàpp ko, duma ko, rey ñu bari ci am mbooloom, tëj ko ba bëggoon ko rey sax. Nufaylu ni ko laa taqtul nii fa inni daliluka fil arabi, bàyyi ma ma di la dimbali, di la wan ci yoon wi, moo gën nga di ma rey, ndax boo ma reyee du la jëriñ dara, boo ma fi bàyyi itam du la wàññi dara, kon jéggal ma nga wañ maa rey. Dinaa la rafaatale sama giir gi nga xam te maa leen jiite woon, muy giir Sahraan ak Naahis, dinaa la ko jox ñu topp ci sa ginnaaw ba loo bëgg ñu defal la ko, waaye loo bañ kenn du ko def. Loolu mooy li nga xam ni moom la Abraha da def ak daf jëflanteeg ñooñu le. Am na keneen ku ñu naan Ibnu Mu'attib, kooku waa Taayif la. Taayif ñoom ñoo jëkk, ñoom ñoo gën a jébbulu, ndax moom Abraha bi mu egsee Taayif moom daa mel ne fekk fa góor, ñépp a nooy, ñépp a sukk, ñépp a raam, ñépp a tëdd, mu jaar seen kaw. Seen buur ba di Ibnu Mu'attib dafa ayyuhal maliku innama nahnu abiduka saami'uuna laka muti'uuna laka indana laysa laka indana min xilaaf laysa baytuna turidu innama turidu baytu allazi fi makka sanabxasu man yadulluka alayhi. Ibnu Atib dafa ni ko ñun say jaam lañu, nangu nañu, doon nañu say jaam, yow la ñuy déglu, kenn du wute yow fi xalaat, loo bëgg lañu fiy def, loo bañ kenn du ko def, loo wax kenn du ko weddi, amuñu ak yow genn wuute ak genn ñàkk déggoo, loolu rek ñun ñu ko topp sa ginnaaw. Ñu ngi lay xamal ni daal néeg bii tax a jógit ñun jàpp nañu ni du suñu néeg yii ñoo la tax a jóg, ndax ñun ak yow li ngay def sori yowuñu. Néeg ba la tax a jóg nag mooy néeg bi nekk ca Makka te waa Quraysh yi kidnappé nit ñi ba ñépp di fa dem di fa yóbbu seeni alal, mel na ku ko teyetul. Man xam ñun xam ne néeg boobu moo la tax a jóg. Daañ la booleeg sunu jenn jàmbaar di jëwrin ci ñun, mu jiite la, teg la ci yoon wi, jàppale la, gunge la ba nga àgg ci Makka, mu wan la Kaaba nga toj ko door a ñëw. Ñu daal di jël nag ku ñuy wax Abaari Xaan. Abaari Xaal moom la ñu jël, waaye moom bi ma agsee ci xur wu ñuy wax Almuxammas, moom amul sens, ndax foofa la dee. Moom xëy na dafa sonn, xëy na dafa matal, waaye daal foofa la dee. Ci la faatoo nag, ñu suul ko fa. Ba pare nag Abraha dal ni kon nag ñun fii la ñuy dal, fii la ñuy fas yéene dal, fii la ñuy yem. Daal di nag ni ñu leen tëral stratégie bu doy waar boo xam ni dinañ ci mën a attaquer waa Makka, duma leen dal ci seen kaw, ndax doo jëkk leen ni ñaxaas, góor du bett moroomu góoram. Daal di nag nii dama yónni ku ñuy wax Aswad ibnu Maqsuud, ni ko demal, soo demee nga cokkaas leen, dalal ci seen kaw, doona lu dof, jàppal seen xar yeeg jur gi, këf leen xaalis yi ci bitig bi, tooñ leen, def leen lu leen neex. Bu ñu riposté ñu ñëw dal seen kaw, faagaagal leen, toj seen kaaba gi, jàpp ñépp jaam.
Loolu moo doon yéene Abrahata. Aswad moomu daal di ànd ak ay soldaar yu bari, am doole lool, ñëw agsi, commencé agressé nit ñi. Ku ñu séen nga yor lu rafet ñu nangu ko, ku sol mbubb mu rafet ñu xotti ko, dugg ci bitig yi, napp ñi, xëcc comptoir yi, jël xaalis bi boob ko, kar jur gi, jur gi gàtt yépp ñu kar ko, confisqué ko. Jàpp na 20 giléem yoo xam ne Abdul Talib moo ko moom, jàppoon na 200 giléem yoo xamante ne waa dëkk bi ñoo ko moom. Muy nag lu métti nag. Giléem nekkoon alal ju cher ju foor ca jooja jamono, ndax giléem, genn giléem rek moom 8-8 wala 4-4 bi gën a cher ci ji jamono mooy giléemu mbéy yooyu nga xamante ni dañ am ñaari jegéen, buñ ci jàppee 20 kooku alal la julul jeex. Waaye après Abdul Muttalib ni tekk rek, ndax mooy kilifa ak Màkka, waaye waxul dara, ñuy tekk commencé concerté wu ak waa dëkkam, ndax loolu seen fort la ñoom arab yi. Dara du xew rek kenn ku ne fu ne waay jaar fa, ku ne naan nañ def lii, ku ne naan nañ def lii, déedéet. Patriote, nit ku bëgg réewam, bu situation présenté woo doo def influence te ña jiite, taxaw ca ruq ca barab di saboter, di sayite, di wax wax joo xamante ni day xotti orma yi ña jiite, wala day xotti personnalité ak respect ba nga xamante ni ñoo jiite. Loolu ci ji jamono rek la mën a am. Dugg ci sa ruq rek, jël sa téléphone, woote wax ci kilifa wax joo xamante ni ku ko dégg xeeb ko, wala ku ko dégg yépp ko, mbaa ku ko dégg am bunt ci moom te dara du la ci fekk. Loolu bokkul ci patriotisme. Nit daal bu fekkee ne ni sa réew dafa séq ak yeneen réew, xëccal jëm ci sa réew, waaye dans la diplomatie ak stratégie ak nité, ndax taal aw ay ci réew ak réew mi ngi tàmbale ci wax ak politique ak yoo xamante ne du dara nga bëgg koo wax, loolu mën naa yàq, te wóor la ni bu ay wow a tàkkee doo ci génn, sa morom du ca génn. Moo tax toujours nañu leen favoriser concertation, na leen favoriser waxtaan. Waxtaan mooy dund bi gor. Lépp lu waxtaan mënta régler rek, na la wóor ni dara dootu réglé wu. Moo tax Abdul Muttalib commencé concerté wu mag yi nga xamante ne ñoo nekkoon Makka, di ay kilifa, dëgg la moo leen jiite, waaye lii xew laaj na boroomi xel, laaj nañu waxtaan nu mu xewe ak nuñ ci war a defee. Abrahata bi ñu toogee lu yàgg gisul kenn génn, gisul benn mbooloo, jàppoon na ni bu ñu jàppee lii ñépp génn, ñu ngàbbi xeej ba daxante mu mën a jàll ci Kaaba ga, waaye déedéet, ñu ne tekk. Ñu ne Abdul Muttalib nag, yow yaay mag, yaay kilifa ak dëkk bi, yaay jiite Quraysh, léegi nag yow lañu bëgg yebal nga dem waxtaan ak moom, laaj ko lu di tànkam ak lu ko tax a jóg. Ci diggante boobu Abrahata xaar na xaar, gisul dara, mu daal di yebal nag ku ñuy wax Xotaanatu. Xotaanatu moom la yebal, moom Abdul Muttalib, ni ko demal nga ci Abdul Muttalib la ko yónni, ni ko demal nga laajal ma ko, ni ko tekk ji ñu ne tekk, yënguwuñu, defuñu dara, dafay waaj pour xeex ak man wala lan lay waaj, na yëngu na wax. Xotaanatu daal di continuer moom itam dem ba agsi ci Abdul Muttalib, waxtaan ak moom, ni ko Abrahata nee na ndax danga bëgg a xeex wala lan mooy sa problème, ndax yëngu woo defoo dara. Abdul Muttalib ni ko ndax Abrahata mii am na nag kenn ci arab yi ku am kaddu wala ku muy déglu wala? Xotaanatu nga jenn waay daal moo ñu karoon te duma nañu ko, yeew nañ ko, tëj nañ ko, mi ngi ñu tëjee résidence surveillance.
Mu ne ko kan la? Mu ne ko Zu Nafr. Mu ne ko tee ngaa jëkke ci moom? Mu ne ko kon baal ma jëkke ci moom. Bi mu demee ci Zu Nafr, Abdul Muttalib ne ko waaw, saay-saay bii moom fu mu jógee ak lu koy xiir ci lii? Zu Nafr ne ko ah, bari na doole de, li mu yor ci ngànnaay de te yor ko ci ay xeex kenn mënu koo dékku. Man de jéemoon naa waaye rey na sama gaay yi ñu ci bari, man mi mu jàpp ma tëj ma fii, gis nga fii la ma tëj, xamatuma lu xew ci biti, mënatuma dara. Mu ne ko lu ciy pexe nag? Mu ne ko nga négocier rek ak moom, waaye doole ji ma am nii gëw ma ne yéen di ngeen ko mën a dékku. Mu ne ko kon léegi nu may def? Zu Nafru ne ko am naa sama xarit bu nekk ci biir soldaaram yi ku ñu naan Unais, moo jiite ñay yi, ñay yépp moom mooy seen njiit, ku baax la, ku laabiir la, ku mën a déglu nit la, demal nga waxtaan ak moom. Unais ànd ak moom ba ca bunt ba, bunt bi fi Abrahata nekk, mu daldi fëgg ni ko haza sayyidu Quraysh bi baabika yastazinu alayka wa saaxibu iiri Makka. Unais ni ko kii fëgg sa bunt bi mooy sangu waa Quraysh, moo ne ci sa bunt bi di sàkku ndigal pour dugg ci gisanteeg yow, mooy borom gàtt yi ñu jàpp ak borom nag yéeg xéewal yi yépp moo ko moom, ndax moo yilif dëkk bi. Unais nag ni ko ku baax la, ku man teral gan la, gan yépp bu ñu fi dee jaar di romb këram la ñuy dal, moo leen di jox lu ñu lekk, moo leen di jox lu ñu naan, mooy jëflante ñoom jëflante bu rafet, ku am courtoisie la, ku mën a mu jaamala la, nit ku baax la. Abraha ne teg waaye mu ko nekk kon na agsi. Izaka Abdul Muttalib kaana awsama nnaas wa ajmaluhum wa azamuhum, falamma ra'aahu Abraha ajallahu wa a'azzahu wa akramahu ala an yujlisahu taxta al ard. Abdul Muttalib bi nga xamante Abraha nee na ko nee leen ko mu agsi, mu jóg diju. Ci jamono jooju Abdul Muttalib hayba bi nekk ci moom, taar bi nekk ci moom, yiw gi nekk ci moom, rafet, posé, àgg ci kaw, taar bi foo ko àpp rek weesu na ko, yiw gi foo ko àpp rek weesu na ko, lu mu sol mu jàpp ko, rafet ba bëgg a dee, am kattan nag, am hayba. Moo tax bi ko Abraha gisee, bi mu ne gégg ci moom, ajallahu, dafa tiit, aj bët yi, ndax musul gis ku ni mel, da ko daan dégg rek ngir taar. Ndax booba fekk na leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gi nekk ci ndiggal Abdul Muttalib mooy Shaybatul Hamdi, leer googu mooy folote, léeg-léeg mu ne melxat ci jibi, léeg-léeg mu ne melxat ci dégg ji, muy feeñ, borom basira di ko gis. Taxoon na mu yëg ci xolam ni kii il y a quelque chose, kii du nitu kese kese kese, am na lu xew, am na lu xew de. Moo tax mu màggal ko, daal di wax ci xelam ni daal kii daal du ko may war a toroxal, naa wàcc man lal bii ma toog te toogandoo ak moom ci tapi bii ñu ma lalal, moo xam ne rek jox naa ko cër. Xelam loolu la ko may. Dag yépp sax dañu waar woon, jaaxle ci orma bii nga xam ni Abraha da jox na ko Abdul Muttalib. Mu ngoog ngoog. Moo tax toujours bu ñu jaawale pouvoir spirituel ak pouvoir temporel. Pouvoir spirituel li koy maye mooy ay pexe.
Mooy pouvoir temporel, ay pexe koy maye ak complot, réunion guddi, nañ tëral lii, nañ def lii, bu ñu def lii, nañ bàyyi lii, di natt di teg dara ba na wadd. Bu ngeen Yàlla dimbalee ba ni ngeen ko tegalee mu àgg, su àggee ngeen mën a am li ngeen di am. Pouvoir spirituel nag moom Yàllaa ci jàpp, nit ñi di la xeex, doo yëg sax lu xew, waaye ca daar daar di rek Yàlla day intervenir. Noonu la pouvoir Yàlla buuram ku muy fal noonu lay mel, ku muy jiital tam noonu lay mel. Moo tax temporel am na problème, pouvoir spirituel commencé na gagner ay points, ndax fugg ak fit ak yéene bu bon bi nga xam ni Abrahata amoon na ko commencé na wàññeeku. Abraha daal ni ko maza turidu, maa xaajatu ko Abdul Muttalib? Ne Abdul Muttalib ni ko xaajati an yarudda alayya almalik mi'atay ba'iri asaabani asaaba lii. Mu ne ko sama bëgg-bëgg daal du dara lu dul rek nga jox ma man sama xar yi nga xam ni moom nga jàpp téye leen ak bëy yi ak xaalis bi ngeen jëloon ci nit ñi ngeen delloo ñu ko. Abraha ni ko waaw, yow kon lan nga xalaat ci néegu bii nga xam ni moom laa am yéene toj si? Mu ne ko néeg bi man ma garanti wu ma ko, ndax mooma ma néeg bi, boroom néeg baa ngi fi. Loolu nag bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab, Mawlaana Cheikh Haj Malick Sy radiyallahu taala anhu indi na ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Cheikh Haj Malick dafa ni wa Abdu Mutalibin, Abdul Mutalib te mooy Shaybatul Hamdi, laqaahu daje naag moom ca xur wu ñu wax Muxammas, saailahu aji ya muy di ko laaj jimaaluhu giléemam ya. Wax wate boobu jamono fii nuurin li badri timmi, mi ngi ci leeru badar, xee weeru leer gi daal mel na ni boobu courant amul, làmp amul, dañ naan misaale leer ci weeru badar. Luy weeru badar mooy weeru am 14 fan, 13, buy génn na le dafay yaatu cercle bu rëy ba xaw a tolloo jant bi, leer nañ, muy atmosphère boo xamante ni kenn mënu koo fàtte. Mu ni booba mu ni ko wax wa te moo am fi nuurin li badri timmi. Wa qaala ne mu ni ko min baadi ma awlaahu mukramatan, ginnaaw boo xamante ne teral na ko nag moom Abrahata, teral na Abdul Muttalib, wàcce ko wàcc waayam, laaj ko ba Abdul Muttalib wax ko ni ko lii moo ma tax a jóg, nee nga déglu nag la mu ko wax. Mu ni ko xattata nafsuka yaa mawlaa anil xorami, bett nga ma, décevoir nga ma, yow kilifa Màkka gi, yaa tuuti xalaat, yaa néew xalaat. Lawla saata ximaa baytin bihi sharufat abaukal xurri bayna al urbi wal ajam. Lu la tee laaj néeg bu tedd bii, néeg bu sell bii, di seen fierté, di seen tranga, di seen œuvre, nga xam ne seeni baay, seeni baayaati baay, seen maamaati maam ba àdduna sosoo ba léegi néeg bii mi ngi fi, ngeen ciy tedd di ci amee lu ne. Ma am yéene tey ñëw toj si ko, amoo ci lenn looy wax lu may naan ma sama xar yi, sama giléem yi, sama yow daal man vraiment rusloo nga ma daal, foogewu ma woon, foogewu ma la woon nii. Mu ne ko nag Abdul Mutalib day koy tontu, mu ne ko lil bayti rabbun sawfa yaxfazuhu azimu qawmuka azimu qawmika la abqi siwa naami. Abdul Mutalib ni ko néeg baa ngi noonu, demal, man li ma moom mooy giléem yi, xar yeeg bëy yi, Xaalisu njaboot gi lii moom laa moom, waaye néeg bi man moomuma ko, ñun moomuñu ko, ñun waa Quraysh moomuñu néeg bi, moomuñu ko de. Ku ko moom? Mu ne lil bayti rabbun sawfa yaxfasu, am na borom ki ko moom dana ko sàmmal boppam, dana ko aaral boppam. Danga ne moom ngay toj si, demal azimu qawmik, sa mbooloo mu bari mii, sa soldaar yu met yi te soxor, laa abqi siwa naami, xeexuma, xuloowuma, wursiwuma dara, samay gàtt daal laa bëgg nga libéré ma ko, jox ma ko. Mu ne ko yaa ñàkk fayda, yaa ma bett, tekki woo dara, jaroo jiital, ndax teraanga ji ñu man ku ma ko doon xañ sama bakkan laa lay laaj. Mu ne ko man daal xeex ak yow laajuma, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko sax, dimbali ma rek nga jox ma samay gàtt, loolu daal moom lay ñaan, waaye xeex moom xalaatuma ko, demuma ba di ko xalaat. Ah, waaye nag mbokk yi, Abdul Muttalib jox nañ ko ay gàttam, jox nañ ko gàttam, mu ñibbi dem Makka, dal di nag organiser wax njaboot gi ni leen wa amarahum bil xuruji min Makka wa taxarrusi fi saxafil jibaali wa shiaabi wa taxawufan alayhim min maarafil jaysh. Ni ko dem leen nag ngeen génn dëkk bi, génn leen dëkk bi mooy ñun ñëpp nanu meeb suñuy bagage dem ca montagne ya, xajal ko dëkk bi. Dëkk baa ngoog, kaaba gaa ngoog, néeg baa ngoog, nee na moom lay toj si, bu kenn su xëccoog moom, bu kenn def ak moom dara lu ñaaw, ne leen toog di ko seetaan. Néeg bi ñun moomunu ko, tabaxuñ ko fi, yàllaa ko moom, yàlla nag dina sàmm ab néegam. Loolu ndeysaan moom la Abdul Muttalib daal di wax. Moo tax sunu boroom di wax ak waa Màkka toujours, alquran musul deñ di soññ waa Màkka ñu xam li ñu am, soññ li ñu am, fonk seen bopp. Ndax ginnaaw boo xeexee yàlla dimbali la, wax dëgg yàlla war ngaa xam ni war ngaa gërëm ki nga xamante ne moo lay dimbali, war nga koo gërëm. Abraha dama ngay ñëw ànd ak ñay yi, poussière bi bari dal fees del, mu jubal ci kaaba gi. Waaye ñayam woowu ñuy wax Mahmoud, ñayam woowu ñuy wax Mahmoud, si xaj Maalik nee na xotaanatun xarra maxshiyan wa xaara xuwaara thawri xëy na raali wajhi fi raxami. Kooku mooy xotaata mi nga xamante ne moom la ñu jëkkoon a yónni. Wa saajidun fiiluhul mubyaddu xiina raa nuura nabiyi wa qablan kaana lam yanami. Ñay wa dafa jëkki dag ni groupe sukk, daal di sujjóot ñayu weex woowu ba mu gisee leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndiggal Abdul Muttalib, te moom loolu mosu ko woon def. Ñay wa daal di ni assalaamu ala nuuril muniiri badaa yaa Abdul Muttalib fii zahrika karami. Yal na jàmm yàlla nekk ci li nga àndal, yal na jàmm yàlla nekk ci yow, leeruk leer yi feeñ na ci yow, yow Abdul Muttalib, fii zahrikal karami, ci sa ndigg li, ci sa dënn bi, ci sa jébi. Xaj maa yi nee na wa aaba yad'u ilahal bayti mubtahilan an yamna al bayti an aadaihi al uthmi. Mu daal di dellu nag tàllal loxo yàlla, daal di ñaan. Ñoom amoon nañu aaday gëm yàlla ak lu mën a xewal bu ñu jàqee daawoon nañu gëm yàlla. Prière mooy julli ci sa xol wala wax ci sa xol, te yàlla moo gën a jege buumu xolu nit ki. Wax jooju daawoon nañu ko def ñoom. Nee na raqa sabiran summa qaala ala ubu lana gufru xaqan jaa amil xakami. Abdul Muttalib yéeg na ci xeeru ñu wax sabir, yàlla dimbali ñu ba dem nañ fa daaw, maa ngi mbàkki si la mii, yàlla nañ fa dellu.
Mu ni ko alaa dama ni yéen sama xeet, na seen xel dal, na leen na seen xel dal, lanaa zuufru xaqan, yàlla dinañu wollu. Am naa lu leer naññ naññ, lu wér cëng ci ni Abrahata mii du am ndam mukk, ndax fa masta daarat xilaalan qawmi qurratuna illaa lanal fawz yaa wayla li mujtarimi. Musuñu yéeg mukk di ñaan ba weex-weex bii wëlbatiku def signal tourné waat ne tey suñu kaw, loolu rek dinañu am lu ñu bëgg. Moo tax tey dana neex de, muñ leen rek. Moo tax Seex Haj Malik radiyallahu anhu muy mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil muxammasi yaabal qasd lil xarami. Nee na mahmuduhu ñeyam wa nga xamante ni dañ koy dakkantale abul abbas, kunyatuhu mooy dakkantalam. Fa fil muxammasi, ci xur wu ñu wax muxammas, nee na yaaba fa la bañe al qasdul xarami, jublu ca aram ba. Ñu wax wax mu lànk ñu du jublu mukk, du jublu mukk ci kaaba gi. Bu ñu ko dóoree mu jël yaman, mu daw wuti yaman. Bu ñu ko tourné mu wuti taayif, mu wuti taayif. Waaye bu ñu ko dóoree mu jëm Màkka rek, ñaw yi tëdd ci suuf, lànk ni du jàkkaarloo ak kaaba gi. Mu ngoog. Ndeysaan, soo demee ci alquran, sunu borom subhaanahu wa taala ñu ngi wax ni bismillahi arrahmani arrahim, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil fa jaalahum ka asfin maakul. Sadaqallahu azim. Loolu moo résumé xeex bii fa mu mujje. Jam nañu xeer wi, dóor nañ ko martu, dóor nañ ko ay yet, jël nañ benn bërëndu tëgg ko ñay wi, mu tëdd fi mu tëdd lànk bañ a jóg. Waaye ba nu meree, Abraha joxe ndigal genn wàll gi yëpp ni leen attaqué leen, songu leen. Sunu borom nee na ma wax leen nag fan lañu mujje. Alam tara, xanaa gisuloo, kayfa faala, naka la mujje def, rabbuka, yow sa boroom, yow Muhammad, bi asaabil fiili, ca boroom ñay ya di Abrahata mii ak lëlëm ba. Mu ne ko xakañ, waxaat ma ko. Nee na alam yi jël kaydahum fi tadlilin, jël naa seen pexe yépp ñu mujje perte. Wa arsala alayhim tayran, ma yónnee ñoom ay picc yu sew ruuci. Picc mu nekk képp aw xeer ci tànk bi, képp aw xeer ci tànk bi, sex aw xeer yu sew ruuci. Ndeke xeer yooyu posen moo ci nekk, feebar bu bona ci nekk, boo ko noyyee rek, boo ko noyyee rek maa day taali, musiba la. Tarmihim bi hijaarati nag, picc di leen sànni ay xeer, te xeer yooyu bi hijaarati mi ngi jóge ci safaru si jiil, mi ngi jóge ci safaru si jiil lañ wax. Mu ngoog moom daal picc day naaw ba tiim la rek bàyyi. Xam nga ni xeex ki picc yombul. Waaw, xeex ki picc moom yombul. Dañ lay bu la picc mi tiimee rek sànni bàyyi benn rek mu dal sa kàng mi rek, da ngay seey ànd ak ñay wi wala fas wi nga war ngeen dee. Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba genn wala gépp dee. Ñenn ñi daw, picc yi dabi leen, rey leen ba kenn desu ci, ba mu des Abrahata mii nga xam ni moo jiite woon xeex bi. Moo tax bi mu demee ba jub dëkk ba, feebar bal yi, feebar da ko noyyi, dafa noyyi poudre bi. Bi mu ko noyyee day ñoral sa yax yi, day dox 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 ba yàgg rek benn loxo ni put wadd, ngay dox ba yàgg benn loxo bi ni put wadd, léeg-léeg nga dox ba yàgg bët ni yuréet, dox dox ba yàgg rek bopp bi ne tegget tegu fële, ñor xom mook ñay wa. Nii la yàlla mujje ak Abrahata borom ñay ya, rey ko reyin bu ñaaw, rey ñoom ñépp ñu dee. Yàlla nag toroxal na ko. Waaw, bi nga xamee ne yàlla toroxal na Abrahata nag, Deewul ci saasi, waaye dafa noyyi gaz bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci xeer yi picc yi sex. Ndekete kon am na njàngat. Njàngat mooy ndeke ay picc xeex nañoo ki ñey duma leen. Kon ndeke rëy gi du ci dara. Boo jàngee alam tara rek mën a xam loolu. Mu ngoog yaram wi di yàqu, léeg-léeg rek loxo wadd comme ni ma ko waxee léegi, léeg-léeg ba tuuru. Ndeysaan, xam nga bi ñëpp deeyee ba jeex takk, am na benn jorbaatam boo xam ne nii aw turam sax dafa réeroon, waaye dañu ko mujj wutal tur. Jorbaat bu jigéen mooy jorbaatu Abrahata. Jigéen la bu ñuul ku rafet, moom giir Xusaan ñoo ko jàpp, giir Xusaan ñoo ko jàpp. Te ku ñuy wax Suhaymu moo ko jàpp. Bi mu ko jàppee mu xam ni kii nag ku judd ci teraanga la, ndax nijaayam Abrahata buur la woon, mu nekkoon ak moom ànd ci xeex bi ñépp dee mu des ci, kon kii sang la war a doon. Mais Suhaymu daal ni kon man kii dama koy yóbbul Xalaf, ndax Xalaf ñoom ñooy waa Quraysh, te Xalaf sama xarit la, sama soppe la, sama kóllëre la. Di ko yor fii nag di ko toroxal, ndax ñun dañoo ñàkk, lekkuñu naanuñu, sunuy nelaw doyul, ay pauvre lañu, te kii nit ku ñuul la certes, waaye nag baayam wala maamam wala nijaayam ji nga xamante ne moom la àndaloon buur la, kon nañu ko defal yi fi buur, yóbbu ko fa buur ya nekk, fa kilifay buur ya nekk. Waaye bi mu ñëwee moom Suhaymu daldi ni Xalaf kii dey nijaayam la àndaloon ci ñi ñëwoon doon toj ci kaaba gi ci la bokk. Léegi nag jàpp naa ko, waaye comme nijaayam buur la woon, kilifa la woon, dëgg yàlla mënuma koo yor di ko defu jaam, ndax mënuma sàmmoonteeg moom ay àqam. Nee na comme ngeen kilifa ngeen te am ngeen teraanga, ma jox la ko ngir ngeen mën ko teral, wàccee ko wàcc waayam. Waaye Xalaf daal ni ko kii yelloowul wàccuwaay, ndegam nijaayam moo ñëwoon pour toj kaaba gii, yelloowul teral, yelloowul yërëm. Mu ñaan ko njëkk nag ni ko nag mënoon naa ko denc sama kër mbaa nangam nangam, waaye nag li ngay sama nit di sama kóllëre moo tax ma def lii. Kon ñaan naa la rek bul ko toroxal, jàppale ko, wàcce ko wàccuwaayam, mën na am mu jariñ la. Moom Xalaf nag mu giñ ni giñ naa ci Laata ak Uzza dinaa ko toroxal, ndax toroxtaande moom la mérito, ndax néeg bii ñu doon jéem a toj si xañ ci sunu teraanga la ñun, toroxal ñu ñun arab la woon, su pexe ma ne sottiwul, kon duma ko teral. Suhaybu nag ndeysaan ñaan ko njëkk, ñaan njànk, Xalaf lànk, giñ daal dina ko def. Waaye comme arab dañu fonk seen kàddu, mu daal di nag ah bul maa ngay dem, yëf yaa ngi noonu si loxo. Xalaf nag daal di koy jël. Fekk na booba amoon na ay jaam yoo xam ne ñu nga ca àll ba, mu teg leen fa, jël jënn jëwriñ di ñu wax Rabaax. Rabaax mii mooy ki nar a jur Bilaal ak ndaw sii.
Kooku daal yi war aw fasam, rëppatal ko nag, daal di dem nag wuti fa mu denc jaamam ya ak ñamuy kidnappé, ñamuy toroxal ak ñamuy def ay mbaam di leen dóor ak di wane boppam ak foq xoggali kooka wane na mu toll. Mu daal di fay jubal si nag, ànd fa ak jigéen ji. Jigéen ji dañu riire aw turam, waaye Xalaf moo ko tudde Xamaama. Xamaama mooy pitax mu rafet mi, ndax yaram dafa jekkoon, ami ndombay baat yiw lool, neex a présenté, mu tudde ko Xamaama. Mu demee nag fekk na jëwrin jëm fa teg mooy Rabaax, foofa la jëm. Incha Allah mbokk yi, ñu teg sunu baaram foofu. Commencé ngeen comprendre kon Bilaal mi nu nar a waxtaane, ay maamam, jaar-jaaram ak ñaari way dencante wala ñaari way jur yi ko fas yéene jur, nan lañ ko nar a juree ak fan la waxtaan wi di déparé. Bu soobee sunu borom dinañ ci waxtaan yéen suba ci waxtu bi, bu soobee sunu borom. Oustaz Alioune Sall nga ne leen di ñëw, ñu xaar ko incha Allah ci tafsir bi. Ñaanal ko jàmm ak wér, ñaanal ko yàlla na yàlla def ci poosam dara, comme ni mu ko faral di waxee. Bu paree rek incha Allah dinañu dugal sëñ Mbàkke Silla. Yàlla na yàlla defar seen i mbir, defar suñu mbir, def ci poos ci dara. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.